Ko mën a waxee noonu mooy immigration clandestin bi dafa mel ni ba léegi moom itam dakkagul, mu ngay yokk di def ay jéeya. Diwaan bu Mbuur moom itam jël ci seen wàll lu yàggul dara. Bu ma juumul, yàgg nañ ci 17 personnes, bu ma juumul, yoo xamante ni daal dinañ leen gis ñu daal di ñàkk seen bakkan. Moom itam, ban yoon nga jàpp ne mën nañ ci jaar ba état bi, donte la état yi fi jiitu moom amaana mën nañ ne dañ ci am échec, est-ce que ñii am nga yaakaar ci ne dañ ci mën a am résultat?
Waaw, d'abord l'histoire.
Oui.
Jàpp nañu waa ji. Ki ñu jàpp ne moo yoroon.
Kii bi, gaal bi.
Bu doon waaw. Jàpp nañ ko. Mu ngi tudd Cheikh Sall. Cheikh Sall. Magu meeru Mbuur la.
Cheikh Issa Sall.
Waaw, magam la. Ñoo bokk papa. Mu ngi am 52 ans, am 12 enfants. 12 doom. Ñu jàpp ko démb. Fi ñu ko jàppee nag, dañ ko jàpp fekk moom mu ngi ut lu koy aar pour ñu bañ ko topp, pour ñu bañ ko jàpp. Maanaam mu ngi doon ut sangat. Ñu jàpp ko.
Da doon wut.
Maanaam dafa demoon si sëriñ xaw ma lan.
Ok.
Ñu jàpp ko.
Quoi, ok.
Waaw, xam nga gars yi des fois boo defee dara, nga ut xaaral ma dem ci sëriñ mu ñaanal wala mu defal ma.
Oustaz, dina si ñëw, xam naa danaa ci toog.
Waaw, yooyu noonu.
Parce que ñoom maanaam réew mi ku fi def ak njaaxum ci borom xam-xam yi nga jëm.
Après ki nga xamante ni moom mooy brigade bu recherche bu Saly. Ñoo ko jàpp.
Kum rek xam naa da doon wut.
Ah, dañ ko jàpp de. Léegi kooku,
Oh.
Ci pirogue bi mu ngi amoon 86 nit ñoo nekkoon ci biir, 86. Presque 100. 86 yooyu ñu chaviré, maanaam mu këppu. Ba ñaata nit ñoo ci dee tey? Marine nationale maanaam muccal na 17. Démb 12 la woon. Tey yokk na ci ñaari ñuy mucc, mu ñu toll ci 17 tey la mardi. Alors 17 nit ñoo dee. 17 nit ñoo ci dee. Ñoo xamante ni bu ñu leen jàppee moom ñooñu ànduñu ak bakkan. Mais am na ñoo xamante ni itam ñu ngi ci situation compliquée. Ñaan Yàlla vraiment ñu jaar fi rek ñu doon rescapé yoo xam ne dañuy jóg tout de suite ñu doxi seen soxla yi. Alors da nga wax lu tax muy am. Xam nga nekk lu commencé ren, commencé lu daaw.
Oui, du lu bees.
Sunu maam Ablaye Wade ci la commencé.
Ñu fàttaliku 2006. Mbir mi comme nii la meloon.
Man bu may def ñu bëri ñu ñuy def examen, muy bac muy BFEM, def nañu loolu. Parce que dañ leen texte épreuve yi lañ leen joxoon. Immigration clandestine ci anglais, ci espagnol ak ci français. Bu ñuy def essai ensayo mooy thème, donc sujet de dissertation. Léegi loolu dafa am li ko waral. Li ko waral bokk na ci pauvreté, d'accord, pression sociale, d'accord, ñàkk xëy, d'accord, mais aussi bokk na ci wàllum état, ñàkk politique d'emploi, ñàkk politique de jeunesse.
Et pourtant état yëpp nag da ngay gis ne ndaw ñi ñoo leen di jël ba teg leen fi ñu nekk.
Non, mais Abdoulaye Wade moo waxoon: su ma faloo yéen ma jox leen liggéey. Mu ne yëkkati seen loxo, yëkkati leen seen loxo yi.
Yéen ñi amul xëy.
Ñi amul xëy. Ñooñu bu muy dem ñi ñu bëri ñoo maanaam toog nañ fi 10 ans, ñooñu amuñu xëy. Ñu dëgg. Macky Sall ñëw waxaat la même chose. Vous les jeunes, yéen bokk ngeen sama priorité et les femmes. Lan la def? Parmi ces jeunes yi mu doon wax noonu, daf leen fi bàyyi sans emploi. Parmi ñooñu am na ñoo xam ne dañoo tenté dem immigration clandestine. Yàlla def ñu mucc. Am na ñoo xam ne ci loolu lañ des. Loolu moo continuer, sëñ bi. C'est-à-dire du question régime, question de état. État lan mooy mesure yu sérieuse muy jël pour arrêter lii? Au delà nga ne non, dañuy jël marine nationale bi day monter, bu ñu gisee gars yi dugg ci gaal gi dañu leen delloo ci réewum Sénégal. Loolu solution. Solution yi mooy du ki ngay jàpp yóbbu ko, téye ko, yóbbu ko ci kaso bi. Solution mooy nan ngay def ba kenn du mën a capitaine bu taxawoon fii sax du am client.
Waay waay.
Client yi léegi nan ngay fexe ba ñu toog? Da ngay xool est-ce que gis nga yenn dëkk yi nga tudd leen ci immigration clandestine, parce que dafa am lu ñuy tuddee les zones de départ. Les zones de départ mooy gox yi nga xamante ni ñooñu fa la ñuy yeewoo, waaye lu ñu doon dundee loolu amatuñ possibilité dundee ci loolu, mooy nappkat. Am na benn dëkk boo xamante ni jour boobu noonu, même jour, mais 50 nit ñoo ci dee. Mooy Fass Boye, voilà.
Fass Boye.
Mooy dëkku ay nappkat la. Waaye nappkat yi, bu fekkente ni ñoom dañ ne ñun jën lañu xam, dañuy dem géej. Waaye bu ñu demee géej, dañuy dem un mois du ñu am dara. Mais bu ñu gisee baal boo xamante ni bu ñu demee dañuy seen lumière u Espagne, mais dañuy tenter dem. Donc bu ñu tentee dem, bu Yàlla defee ñu yegguñu, léegi seen waa dëkk di dëj. Ñoom benn jour, maanaam ci benn semaine, 50 nit, maanaam bâche yi nii lañ mel ci kër yi. Loolu c'était juin 2023 xaw ma juillet. Yàggul dara. Juillet bii la. 23 bii. Donc li koy waral aussi mooy tant que tuddal naa la politique de jeunesse ak politique d'emploi état bi nga xam ne moom la war a créer, parce que dañuy faral di wax ne état du créer emploi, du créer xëy, mais dafay créer li ñu tuddee des opportunités économiques, maanaam créer loo xamante ni ku yeewu ci réew mi, quel que soit ci loo nekk, maanaam mën nga ci tekki, mën nga ci tedd, mën nga ci yore sa bopp, suturaal sa bopp. Maanaam ñëpp soxlawu ñu doon ay bureaucrate. Donc ñii mën nañ nekk ay baykat, ñi nekk ay menuisier, ñi nekk ay nappkat, ñi nekk chauffeur, ñu nekk également jaaykatu gerte. Mais tout dépend également ñoom opportunité yi ñu fay am ba mën leen yore, ba ñu gis seen bopp. Loolu moo am solo. Loolu du maa koy créer, état moo koy créer. Léegi nag man, état bu créer condition yu gën pour ma mën a am xëy, pour ma mën a également créer entreprise, parce que su ma créer entreprise, man kese liggéeyuma fa, au moins dinaa am xanaa même bu dee cinq personnes, bu dee sama entreprise amul doole. Léegi nag condition yooyu nga xam mooy opportunité économique, état moo koy créer, yombalal ma mbir mi, man mu jàppale ma su dee aw ma doole, mu rassuré kër gi ak sa yaay yoroo café, sa yaay nga war koo dundal, yorul, après moo tax ngay dem ci gaal bi.
Justifié wu quoi.
Mais loolu man, pour man loolu mënul nekk raison. Parce que d'accord, sa yaay bu sañoon yow ci koñ bi di nga bokk ci xale yi gën a tedd. Loolu yaay bu ne bëgg na ko. Mais est-ce que sa yaay tamit dina bëgg nga jël sa vie risquée, jël gaal? Parce que am ñoo xam ñu ngi jël gaal, mais bu ñuy dem seen yaay yëgu ko, parce que dañuy dem ba yegg wala ñu dem ba affaire bi cóol, ci lañ leen di wax sa doom ci la woo ko. Comme le cas de Mbour, gis naa benn gayen nee na rakkam moo décédé ci gaal gi, xale bu jigéen. Mais ab daf ne moom bu muy mujjee gis rakkam matul ñaari heure, matul 2 heures de temps. Mais dafa jékki-jékki ñu ne ko am na benn chavirement bu am. Mais bu ñu après ci lañ ko ne sa rakk ji ci la bokk. Ça veut dire que moom kon rakkam tàgguwu ko d'après moom lu mu wax. Kon d'après selon lu mu wax moom, ça veut dire que rakkam tàgguwu ko ne dama bëgg a dem ci gaal gi. Mais après da ko comprendre, yëg ko ginnaaw bu gaal gi kii duggee ci biir ndox mi. Et je dis bien, ça c'est terrible. Et lu pour comprendre, c'est que ñi lay yeb ci gaal di la yóbbu, bu gaal bi chaviré, da lay bàyyi foofu. Parce que yow mën nga ndox. Mais yow boo mënee ndox, est-ce que xam nga ne maanaam d'après les infos que j'ai, bi gaal gi këppoo, kooku dafa fay ci ndox mi ba génn ci tefes bi, mu bàyyi fa ñooñu ñëpp nga xamante ni ils sont 86. 86.
Moom moom mi yoroon gaal.
ñi nga xamante ni Moom dafa daw. Léegi kooku yow, xam nga ne donc yow yaa ngi dugal nit ñi ci gaal, parce que foofu mooy responsabilité, foofu lay engagé. Yaa ngi dugal ci gaal, mais ñii xam nga ne bu cóolee mënuñoo mucc parce que mënuñu ndox. Mais yow moom, même bu soree sore sore, Yàlla dimbale na yow ci ngay màgg, parce que il a 52 ans. Donc kooku weesu na mën ndox. Donc kooku mën na mucc, moo tax mu génn ci ndox mi. Waaw, léegi ñi nga xamante ni ñoom comme ay ginaar, maanaam bu kiyee la dañuy des ci biir ndox mi, nooy def? Dañuy faatu comme ça quoi, nga sacrifice seen life parce que da nga bëgg am xaalis xaw ma te il n'est pas le c'est pas son premier essai. Nekkul du ko soog a commencé.
Ok, moom jëmm jooju.
Bah oui.
Am na ci expérience quoi.
Cheikh Sall. Nekkul du ko soog a def.
Ok, dinaa ñëwaat léegi ci ñi nga xam ne tamit jàpp nañ ne échec gu régime bi fi toog bokk na ci li tax. Oustaz, est-ce que pression sociale bi, comme ni ko Cuun junjee, bokkul ci li nga xamante ni mooy indi lu ni mel? Parce que dëkk ci kër itam wala ci koñ, amagoo, mënagoo, yoragoo, ñu bëri loolu la ñuy wax ne mooy li tax ñuy sóobu ci lu ni mel. Est-ce que am itam ci àdduna soxla na doomu aadama bi di su dugg ci loo xamante ni bakkanam mën na ci des?
Waaw Mansour, alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni: utlubul xawaaija bi izzati nafs fa inna al umura taqdi bil maqadir. Lépp looy def rek, lépp looy def, moo xam métier la wala man-man la, waaye na nga ko wutin bu jaar yoon, dëppook lislaam ak sunna. Te Momar Hadafi radiallahu taala anhu daan na wax naan réew ñett moo koy doxal, te ñett ci réew ma ñoo ko mën a doxal: al baladu yaxdumuhu ahluhu. Président Diomaye bu fexe ba ñëpp faju, am wér-gu-yaram, njàng mi jaar yoon, ñu mbéy, ñëpp dugg ci tool bi, tool yi bu dee 95% yi sax. Mais dangay gis benn Sénégalais mu xeeb liggéey fii, dem France wala Italie di fa liggéey loo xam ne boo gisoon Colobane, bu la séenee day làqatu.
Mais bu génnee loolu lay def.
Bu génnee loolu lay def. Ndaxte mbéy moom, bu Sénégal bu ñu sooboo ci mbéy rek, amaana dem dugg gaal, yaakaar naa dootul bëri. Te dugg gaal moom, nee naa leen bu fekkoon ne waa Sébikotane yëpp dañoo gaare, dañoo dugg port Dakar ñoom ñëpp, xam naa ni maa fay des Sébikotane, ndaxte bu dee ndox rek mooy tax ma dem Europe, xam naa ni du ma dem, waaw.
Déet oustaz.
Ndax ndox moom man la laa ci xam. Mu béy, mu taw ñu dem tool. Tilim sangu, mar naan naan. Nee naa leen moom tukki moom aéroport Diass rek. Ñu ngi nuyu Daouda Ciss, ñooy ñi nga xamante ne ñooy piloté avion yi. Ñu ngi suivre émission bi ak waa commune Diass ñoom ñëpp. Di nuyu maire ba Mamadou Ndione ak ñoom Djibi Ciss ñoom.
Mais yombul it nag, yombul it nag oustaz, il faut nga nangul ma loolu. Nga dëkk ci kër wala ci koñ, sa àndandoo yowoon ci jamonoy ndaw yëpp tekki dem bitim réew. Des fois ñu jógee kaaw ñëw fii di sañse lu kawe, yow nga nekk ci benn niveau bi tamit oustaz.
Mooy li ma la wax rek, doomu aadama raw.
Et puis doo mën a yóbbu sa yaay màkk comme ni gars yi di lay.
Rawatina sénégalais moom day xeeb liggéey. Te nit ki moom boo amee 15 at, am na li nga mën.
Am na li nga mën a def.
Am na li nga mën. Moo tax alayhi salaatu wasalaam nañ ko na wutin bi rafet. Utlubul xawaaija bi izzati nafs fa inna al umura taqdi bil maqadir. Nañu bàyyi xeeb bi daal. Boo mënee béy demal béy, boo mënee jàngale demal jàngale, waaye ku ne daa bëgg toog ci bureau, moo tax Sénégal dafa xat.
Ok, avancé bi kon dina jafe. Cuun, est-ce que am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne échec gu régime bi toog bokk na ci li tax nag fan yii wala boog jamono yi mbir mi di demee nii? Parce que dañoo diggoon ndaw ñi ne bu ñu toogee defar réew mi, gérer réew mi, régler ko, ku nekk am la nga war a am, jot sa part ci réew mi. Mais biñ toogee ak léegi dañoo gis ne dem bi ci gaal yi dafa gën a bari wala boog itam bari na lool. Est-ce que bokk nga ak ñooñ?
Leen de xam naa bu dee régime bi moom da nga ko bëgg a jël coow li jox ko, ma yaa ngi tooñ.
Ah bon?
Ah déet, tooñ baaxul nag.
Ah bon?
Loo contre contre régime bi di nga nangu ne Nicaragua moom déggoon nga ko fi.
Waay.
Wax déggoo Nicaragua.
Waay.
Ah.
Boobu de ñu bëri jaaree nañ ci.
Déggoo fi aussi Donald Trump.
Waay.
Ba mu nekkee président Amérique, ñaata Sénégalais lu dugal ci avion delloo leen? Noonu lañ leen duggee, ñaata nan lañ duggee États-Unis? État Amérique laa la waxuma la Espagne.
Waay.
Espagne ñoo gën a baax si réew yi di accueillir.
Waay.
Parce que ñoom bu ñu la jàppee bu méttee lañ lay delloo. Ñeneen ñi dañuy dugal ci centre de ñu dugal leen ba pare jàppale leen, jox leen ay yére yi, dundal leen. Après ci lañ leen di utal ñu commencé ndànk-ndànk ba am insertion, réinsertion. Nee naa la man am naa ci sama benn xarit boo xamante ni bu ma koy mujjee dégg, mu yoonu France, Maroc la jaar. Buy dem ci bu daan dem ci plage bi, day toog mu ne ma ñu wax ñuy déggante téléphone. Mu naan ma maa ngi ni di seen lumière u Espagne, waaye fa laa jëm. Mu ne ma am na miir boo xamante ni électrique la, boo fa tolloo da ngay policier espagnol yi ñooy taxaw di surveiller les gardes côtières, nga xamante bu buñ la jàppee, ñoom dañ lay jàpp téye la su sa réew amee pour ñu delloo la. Moom fexe ne ba naxante ba dem. Man toog naa un an xamu ci lu mu ne. Ñeme moo la wax mu ngi dund. Ñeme moo la wax mu wax également dundul. Mais njort naa ne mu ngi dund. Te c'était mon meilleur ami, mosuñu toog benn jour déggante wuñ. Mais tey toog naa un an depuis daaw, wax ma la tabaski bii, beneen bi avant tabaski laa ko mujjee dégg. Mais dégguma ko, xaw ma ci lu mu nekk.
Ba léegi nii?
Ba léegi xaw ma, gisuma photo am, gisuma message am, gisuma audio am. Te man yaayam maa leen doon jox information par rapport moom. Léegi ñoom, ça veut dire que ñoom dégguñu ko. Donc c'est du sérieux. Sérieux bi mooy bu fekkee da nga jig a jël mbir mi nga bëgg ko jël jox régime, da ngay sonn. Nee naa la sànq, lu manqué Sénégal mooy politique de jeunesse yu sérieuse, politique d'emploi bu sérieuse. Bu fekkente ni dafa amoon ci réewum Sénégal, est-ce que mën nga gis américain bi nga gis ko ci gaal, ñu ne mu ngi dugg nañ ci gaal, américain yi day dugg nañ ci gaal, ñu ngi dem ci beneen réew pour uti koom? Amul, mosul am, doo ko gis te du am. Lu tax loolu? Pourtant ay nit leen, Yàlla moo fa nekk noonu. Lu tax chinois bi doo ko gis? Chinois yi danoo même chinois yi ngay gis centenaire fii, c'est pas des chinois yoo xamante des chinois nantis en Chine, c'est des gens prisonniers chinois la ñuy indi Chine fii. Ñuy liggéey, parce que yow nit ki boo ko tëjee ci kaso amul sens. Da nga koy yóbbu ci àll ba muy liggéey, réew mi di ci njëriñoo.
Di ci jëriñoo.
Ba pare moom mu yore boppam. Donc ñi nga xam ne ñu bëri, moi je connais parce que j'ai habité ne nekkoon nañ sama voisin. Donc ñooñu am ay cantines, les allées du centenaire, ñu ci ëpp ñooñu c'est des Chinois qui ont eu un problème avec la justice chinoise, ñu tëj leen, ñu indi leen, ñu ñëw fii di liggéey.
Di gagner seen life. Te bu ñu fi nekkee dañuy tekk tedd. Parce que kër yu bëri centenaire ñoom ñoo ko jënd ah. Yu bëri ñoo ko jënd. Yu baree seen réew dañ ciy amaale, ñoom ci réew mi dañ ciy amaale, ba pare ñoom ti dañ ciy yorewaale seen bopp. Donc loolu mooy d'accord, jàpp nga nit ki mu nekk en détention. Mais gis nga ne am na beneen solution bi nga xamante ne tey da nga ko war a exploiter.
Lu dul tëj ko ci benn.
Ci tëj. Léegi waaw, léegi nag politique d'emploi boobu nga xamante ni da nga koo def ci koo xamante ni dañ koo xañ liberté. Mais mën nga ko def ci koo xamante ni moom am na liberté. Donc moom da ngay fexe ba réew bu mu ne am na lu mu bëgg, am na lu mu mën, nga dooleel ko ci. Mansour am na idée créer entreprise, mais amagul projet bi nga xam bu dëgër la. Mais da nga koy wooyee, da nga koy jàppale, jàppale ko ba mu am possibilité mën taxawal loolu. Bu ko taxawalee nga dooleel ko, parce que Mansour bu amee entreprise, mais entreprise du ko lekk. C'est-à-dire que entreprise boobu loo aay aay, loo bëri bëri mbokk, di nga ciy dugal mbokk jàmbur xanaa. Léegi boo ci dugalee mbokk jàmbur mooy yaa ngi créer emploi. Donc léegi nag politique d'emploi boobu noonu, loolu moom manqué Sénégal, mooy que ni ñi nga xamante ni am nañu yéene créer, ñu bëri ñemewuñ, wala ñenn ñi commencé nañ def, mais dañ ciy dem ba découragé, parce que dañuy gis ne est-ce que man effort yi may def ni pour def ko, est-ce que réellement jar na ko? Parce que boo commencé ñu dagg la, ñu commencé di la taxe yu dul jeex. Man démb j'ai parlé avec un Italien, mais il me dit: attends, man jamono jii dafa moom dafay def transformation de textile. Mooy dafay jël ay bal, parce que Italie c'est un italien. Dafay jël bal Italie mu indi ko Sénégal. Léegi da koy transformer ba pare def ko ci ay bal, jaay ko ñi nga xam ñoom nekk waa Colobane. Mooy bal yooyu jël nga xam ne dañ koy jaayaat. Léegi moom su boobaa loolu mooy nekk li muy activité am. Mais jamono ji nee na doxul, parce que dañ ko déclarer impôt, ñu ne ko transformation, sa activité mënul nekk transformation textile, parce que loolu yow li ngay jël da ngay jël rek bal fee, amul la, amul soppi woo ci dara. Da nga ñëw rek ranger ko. Nga ne da ngay transformer, da ngay ranger rek, teg ko, stocké ko. Ba pare ay nit Sénégalais di ko jënd. Donc loolu moo tax ñu ne xaw ma lan. Donc pour dire léegi kooku man je l'ai connu, mais lu muy créer ci emploi, au moins il y a 30 Sénégalais yoo xam ne ñoo fay liggéey, te il les paye très bien. Léegi ñooñu boo demee ba pousser ko bu tëj. Mais su boobaa Sénégalais yi dañuy toog seen kër yi. Même bu ñu doon am 200 000, mais mën nga ko xeeb, mais nan la ñuy amaatee fin du mois lu mel noonu? Léegi nag boo loolu mooy intelligence bi nga war a am, nga ja ñi nga xam ne dañoo créer d'abord ay emploi, nga daal di ko li ñu tuddee renforcer. Renforcer mooy am na ba pare, dañuy xool nan la ci leneen di yokk, mais dara du wàññeeku. Léegi nag politique de jeunesse mooy jeunes yi tamit bëri nañ, te nee nañ la lu ëpp ci Sénégalais yi ay ndaw lañ.
70 %.
Waaw, 70 %. Mais les 75 kenn amul 30 ans. Léegi sa 30 ans ñi ci am aussi, ñi am 30 ans ñu bëri amuñ diplôme. Léegi ñi am diplôme ñu bëri amu suñu def stage. Léegi nag nooy régler loolu? Am ñoo xamante ni xamuñ sax luñ mën. Boo leen laajee loo mën, pour nga jàppale leen, billaahi mënuñ ko, xamuñ ko.
Parfois de am ko ne dama bëgg liggéey, nga ne ko lan, nga ne.
Maanaam lu mu am rek. Léegi nag si loolu mooy manque de qualification. Mooy que ne tey yaa ngi ci réew mi, màgg nga, waaye jàngoo ñaw, jàngoo dawal, demoo, doo étudiant, demoo formation ci benn domaine, doo informaticien, doo absolument rien. Tu es juste un Sénégalais bi nga xamante ni qui a grandi, qui a 20 ans, 25 ans. Donc ñu ne la loo mën, nga ah man lu ma am baax na. Léegi mooy waral ñu jox la yenn liggéey yi, nga ne non, li mënuma ko, mënuma ko. Man lu ma la loo ma bëgg a jàppale, loo bëgg a jàppale cuun, nga am opportunité jàppale nit ci benn xëy boo xamante ni wàllum informatique la. Te cuun xamul dara ci informatique, mais cuun mënul gérer loolu. Cuun mënul gagner loolu, parce que du sama domaine. Donc li ngay jël rek mooy da ngay ut ku ko mën. Bu fekkente ni da ngay xool jeunes yëpp mënuñu ko, mais tu es obligé, te loolu mënul ñàkk, da ngay uti benn tubaab bu ko mën, nga jox ko ko. Donc moo tax il faut que également ñu gën a yaatal mbir mi. Nga xam ne état da ciy am responsabilité ci wàllum xëy ak li ñu tuddee lutte efficace contre le chômage. Tant que réglé wu chômage, mënoo régler ndóol, te ndóol boo ko réglé wul dafay am insécurité.
Ok, insécurité daanaka bokk na sax ci li nga xamante ni moom laa bëgg ñu taxawaat tuuti, surtout que ci jamono ndaw yi, jamono bii ñu toll ak ndaw ñi. Oustaz, ban yoon nga jàpp ne suñuy ndaw itam war nañ leen ci mën a jaar ba ñu gën a xamaat seen bopp? C'est-à-dire que bu may wax loolu mooy ci yar gi, yarin gi, parce que waajur itam wujjur doomam dugg ci sa néeg, génnee sa takkaay jaay, ne ko am demal bitim réew, teg ko rek ci loo xamante ni daanaka affaire de wujjee la, parce que sa doom wujj bi ci kër gi tekki na, kon man il fallait que sama doom tekki. Gëm-gëm boobu itam, est-ce que waajur bu koy def ci doom du tax doom booba manqué yar ba nga xamante ni daanaka njaaxum lu nekk mën na caa dugg?
Waaw, bu dee wàllu côté boobu moom, L'islam da ci insister, rawatina Omar ibn Khattab, comme ni ko Cuun waxee. Nit ñi moom foog ñu jubal leen, comme que président Diomaye ak PM jub jubal jubanti la ñu woote. Omar dafa doon wax ne.
Mais nag am na ñu jàpp ne nekkuñ ci de.
Tuhdasu linnaasi.
Ma ne mais am na ñu jàpp ne ñoom nekkuñ ci.
Waaw, loolu moom en tout cas moom Omar ibn Khattab dafa waxoon ne tuhdasu linnaasi al aqdiya ala qadri fujurihim. Nit ki bu jàddee yoon, nañ ko teg ci kaw, nañ ko teg ci yoon. Moo tax loi bi ñëpp ñëpp la fa war a nekkal. Al qanun fawqa al jami. Moo tax yow nga yeewu suba teel, ngay gis sa yaay muy laaj ci yenn yi te mënoo ko. Bu amul baas, yarinu baas bu baax rek, da ngay daal di soobu ci njaaxum. Moo tax ñi nga xamante ne ñooy yóbbu xale yi ci gaal yi, ñooñu la ñu war a jàpp. Xale yi nekkul ne ñi dañuy joxe paas dem dugg ci gaal yi de. Ñan ñoo encaissé? Sama idole da koy faral di wax, Oustaz Taïb Socé, maa ngi koy nuyu, day faral di wax naan ñiy encaissé nañ leen xool, saytu leen, jàpp leen, teg luwaay seen kaw. Loolu mooy tax réew mi jakk. Waaye yeewu suba teel war a jox sa yaay 100, amoo ko. Xam nga ne boo fekkee ne yaa ngi yeewu, say morom di joxe 10 000 francs, munoo sax joxe 5000 francs, bay joxe 1000 francs, boo gisee gaal yi da ngay soob sa yaay.